Si taxawaay bi si les 2 mois yi nga xam ne moom la ñu nekk, am si loo xam ne moom lañ si jugtee mooy impôt yi nga xam ne tey patron de presse yu bëri nee neen acharnement la ñuy def seen kaw. Walf dégg nañ ko si seen communiqué bi ñu génnee hier ne avance Tabaski mën nañu ko joxe, moo di lan atum 2016 ba 2018 dafa ñoo amee woon ay impôts yoo xam ne dañ ko waroon fay, seen compte bloqué nañ ko. Si même moment bi ñuy wax ak yow, E-Media aussi moom it nee na loolee mënul nekk. Ndax tey waroon nañ toll si réew moo xam ne nii ñi faree si média bi duñu fay seeni impôt ba ñuy tëj maanaam seeni compte?
Non, waruñ fa toll, mais lu tax ñu toll fa? Loolu déjà ak jubadi la ci patron de presse yi. Loolu lañ war a njëkk a jiital. Daouda, saa su nekk ma di ko wax, du ma tàyyi di ko wax. Ma dafa am lu sëñ Cheikh Anta Diop waxoon. Nee na liñ leen di wax ci français, bis bu ñu leen ko waxoon ci wolof, bu ngeen watuut ngeen jëli yet jox leen. Loolu nag c'est valable pour le gouvernement, mais c'est valable tamit ak patron d'entreprise yi. Xam nga lan mooy impôt? Daouda, Galsen Célébrité da nga faa nekk employé, Demba nekk fa employé, Samba ak Jooja ak Xureja. Man état du Sénégal ma ne leen képp ku fi nekk ci réew mi daa war a fay impôt, ndax moo tax impôt bi di dox. Ma ne la, ma ne njiitu Galsen Célébrité, soo fayee 200 000, Daouda, 200 000 yooyu 5% yi daggal ma ko 10 000. Keneen ki nga fay nga daggal ma ko 10 000, maanaam mu na joxe 10 000. Maanaam da koy dagg. Yow tey si salaire am, bulletin am la fay nekk 200 000 la fay nekk, mais yow moom bu lay fay 190 000 la lay jox. Te doo kaas. Lu tax? Parce que da ngaa fay impôt, yow fay nga. Maanaam daal mi ngi mel ni yow ma jox la xaalis ne la joxal ma ko kee, ma laaj ko mu ne ma joxuma ko. Léegi yow waruma la koo laaj, nga jox xaalis jàmbur. Noonu la demee. Léegi loolu ñuy dagg, nga dagg ko 10 000, 10 000, 10 000 ci ñi nga fay 200 000 yëpp, 20 000, 20 000 ñi nga fay 400 000 yëpp, 25 000 ñi nga fay 500 000 ñëpp. Léegi loolu bi nga ko dajalee mu mat 50 millions. Ah, léegi ma ne la làmmiñu daaru de dafa bëgg ku ko defal publicité Galsen. Làmmiñu daaru ñëw ne pour nga defal ko publicité ci meew mi muy jaay, mën na laa fay 1 million. Ma ne la ba tey làmmiñu daaru moom it daa war a fay impôt, waaye làmmiñu daaru bu la waree fay 1 million na ci teg 180 000. Moo ne facture bi TTC toute taxe ci biir mi ngi nekk 180 000, hors taxe mooy 1 million, TVA 180 000. Léegi yow nga jëlal ma ci làmmiñu daaru na la jox, parce que mënumaa dem dik ko laaj. Léegi làmmiñu daaru moom jox la 180 000. Ah, ñu daal ne waat noonu waa oustaz Ceeb moom tamit daal di ñëw joxaat la valeur 500 000, ma ne daggal ma ko 90 000. Keneen daal di ñëwaat joxaat la 1 million, ma ne la daggal ma ko, nga dagg ay ñoom ay seen 18%, 18%, dajale lépp. Ma ne la nag impôt Sénégal dekk lu ñuy dekk, lu ñuy yëgle la, maanaam lu ñuy gaaral. Du loo xam ne day ñëw du état di la ko fayeeku, parce que bu doon fayeeku yow kon état du la wax sa employé li mu ma war a jox joxal ma ko, kon day ñëw laaj ko ko. Waaye daf la wax na ko dajale ci, waaye yow boo ñëwee déclaré sil ne la yow amoo obligation de résultat, mais yow li nga am rek ngay déclaré. Kon li nga am kon mooy fay nga kee, fay nga kee, fay nga kee, waaye jël nga ci moom teq nga ko, mooy nekk na fa. Parce que bu fa nekkul woon doo fay. Kon maanaam ku ci fayul woon am say emploi, nu employé yi di def du ñu grève. Waaye say employé nga leen di fay ku nekk 190 000 ba grève ñu, li ci état Sénégal am 10 000, 10 000 nga téye ko ay yoonu yoon, état Sénégal du grève moom it. État dafa am nu muy grève. Léegi kon yow déjà buñ la ko joxee am nga temps téye ko weer wala ay jamono, loolu rek mën na laa jural xaalis. Kon ku fayut ab sàcc nga, détournement deniers publics. Gis nga lii waa Covid bi def, li patron yooyu defe ko raw.
Mais tey Walf bi nga xam ne bon télé askan wi la, tey ñu ak ni nga xam ne noonu la Cheikh Niass génnee communiqué boobu ne mënuñoo joxe avance Tabaski bi, est-ce que nekkul ne dañoo bëgg a sukkandiku si li état bi def pour ñu bañ a jox xaalis si seen employé?
Xam nga Walf ak man foofu, Walf ak TFM ak ñëpp laa koy yemale. Impôt galak fay la sant, donte du séeréer, xaj na du lekk ngurbaan, du lekk cerey baase wala cerey mbuum, waaye fay la sant de.
Loolu mooy wax ci que muy Wolf wala muy keneen ak keneen. Léegi nag Wolf moom su fekkee ne liñ ko jox xam na ne moo ko yore, na fay, mooy wax ji. Su fekkee ne ci jamono yi ñuy wax xaj na dañ ko ko duural, na wane ne dañ ko ko duural. En tout cas daan nañ gis Sidi Lamine suñ ko masaan a andi lum ki danaan amewuma lii, lii laa amee, taxaw dem ak ñoom ci yoon.
Mais même RTS Même RTS dañ ko si dégg.
Lu mu am jël.
Est-ce que ça loolu du wane ne ñii nekk si réew mi juguñu pour caaxaan?
Waaw, non, RTS ak dama ne la, xam nga man lu ma wax, galak dañ ko war a fay fii Sénégal, mais ambassade yi dul fay nag, xam nga tappale yi moo dut am, ku jóg nga exonéré ko. Sénégal ñun bu ñëpp doon fay impôt tey ñu dem 10 000 milliards, 10 000 milliards mën na dara. Est-ce que xam nga ñun suñu bor ñaata la, ci ñaata la toll? 2000 milliards. Est-ce que xam nga tey suñuy wax salaire yi ñuy fay mi ngi ci 1000 milliards 400 millions, ñaata la? Du 3400 milliards noonu. Foofu noonu suñu ñëwee ci li nga xam ne moom la ñuy wax 600 milliards ci dànk dund gi, maanaam yi ñu mooy dund gi, maanaam dànk bi ci ay entre comme suñu yasara ji, maanaam énergie, gaz beeg yooyu yëpp ak ndox meeg yooyu yëpp, suñ ko xoolee liñ ciy subventionné ak yu demee yooyu yëpp dem na 600 milliards. Léegi foofu nga ne ma ñaata? 4000 milliards a ngi noonu déjà. Nga ñëwaat beneen dund gi muy comme denrée première nécessité yi, comme yenn ceeb yeeg yu demee noonu, yaa ngi ci 150 milliards. Ak tey lii ñu ci defaat 53 milliards yi ñu ci dolli tey ci wàññi bi, muy 203 milliards, 203 milliards.
Dolli tey si wàññi dund bi.
Léegi yow loolu boo ko dollee ci loolu mu nekk 4200 milliards. 4200 milliards génne ko ci 6000 milliards, 6000 milliards wala 7000 lañ def. Donte ne budget bi ma Macky Sall ak li mu fi nekk mooy budget bi sincère fu ñu nee la 7000 xamal ne 5000 et quelque la, fu mu nee la 6000 xamal ne 4000 et quelque la. Léegi yow lii pour nga xool nga jël norme bu baax, non kii bu baax, léegi jëlal 6000, léegi nga génne ci 4200 milliards. Wala ma jox la boog 6200, kon 2000 milliards la ñuy dese. 2000 milliards wala bu dee 7000 milliards muy 3000 milliards. Léegi yow ci ngay tabax sa développement, ci ngay def lee, ci ngay def yu baree bari yeneen yi état war a def. Léegi lan ngay am? Daanaka dara. Kon mbir mi suñu demee tey ba nga xam non tappale yu dul jeex moo tax tey gars yi bi ñuy laaj ba naan fuñ koy war a mën a jëlee, lenn la rek mooy ñi war a fay di fay.
Dafa rax tappale.
Beneen bi mooy dafa am fu ñu yeggoon ba xoj Abdou Diouf. Est-ce que xam nga suñu impôt yi ñuy teg ci njëg yi, am na ci njëg yoo xam ne ay 2% la daan doon, nekkul woon loo xam ne dafa uniforme comme 18%, 18% ci Afrique francophone am demeewul woon noonu. Bu njëkk dañ daan def yenn daara yi, am na ci yoo xam ne 2% la, yi 6%, yi 10%, am dema dem ba 20%, maanaam comme ay xeeti sàngara ak ya ca aju wala produit de luxe yi ak yu demee noonu. Wala tey boo doon wax bu doon ci ceeb bi tey nga ne ceebu bi gars yi di lekk Caroline wala yeneen ceeb yu seer yi, yooyu lañ def. Wala tey nga ñëw kon ci ay ndoxu Evian jamono yooyu yu luxe yi daal, yooyu moom lañ ci def. Xam nga léegi bu dee yi nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoo gën a ñàkk, daanaka ñu dànk ko ba nga xam ne tuuti lañ ciy teg. Loolu nag moo tax ñii li ñu defaat tey nii nga gis ne ci yi ñu bëgg a dem mooy ñi toogoon déjà ambassade États-Unis bu taxaw fii te du fay impôt, wala ambassade allemand wala nangam ak nangam, mais loolu xaalis bu dul jeex la, ñooñu seen consommation ci lu mu toll du jeex du xaaj. Yow léegi yow sénégalais yi ñoom ñooy fay impôt, yow nga ñëw nekk ci biir di jaar ak say oto yu rafet, ah di sax say oto di yàq gaz carbonique boo xam ne wala saxaar soo xam ne mi ngi dem ci atmosphère bi, say clim yi ngay taal say bureau ak yeneen xeeti noflaay yoo xam ne mi ngi yàq suñu environnement, nga toog fi yow fayoo ñu dara yow. Xanaa yow yaa ñu gën ndey wala yaa ñu gën bay. Moo tax pexe yi ñuy wax foofu nag moo matalaal.
Yi ngay wax moom la Ousmane Sonko di premier ministre Sénégal yëkkatee kàddu ne fi ñu toll nii kenn mënatuñoo chantage. Beneen bi mooy dootuñu mayti presse boo xam ne day bind naka sudul noonu. Mu am ñaari jàngat. Réew yi boo demee ca Tugal dañu naan Ousmane Sonko moo ngi xamal taskatu xibaar yi ne seen liggéey nii lañ ko war a defee. Waaye bu nekkee fii dañuy jàpp ne Ousmane Sonko dafa nekk di menacer presse bi. Lan moo andi différence boobee?
Bon, loolu mooy tappale. Xam nga tey su fekkee ne ku mel ni Bougane tey, c'est la bonne guerre, ah xam nga nga ñëw lii may wax nii tey moom li ma la wan fii mooy Bougane ab sàcc la. Mooy bu jëlee impôt si bu toogee fayut impôt rek mooy ab sàcc la.
Na fayul mais pas sàccul non.
Waaw, non, loolu sa non, loolu mënoo koo teg lu dul sàcc. Loolu mooy détournement rek li gars yi di def ni impôt nga war ko fay ci àpp bi fayoo ko. Man loolu ak càcc la. Moom laa la wax ne buñ ko tekkilee nit ñi ba mu leer, ñu xam ne galak ku ko fayut ab sàcc nga. Léegi foofu bu loolu amee moog Le Quotidien wala nangam ak nangam, mu am loo xam ne dañ ko fee def bu yàggut, yeneen journalistes yi defuñ ko fi. Xam nga damay bëgg nit ñi ku ci nekk bu fekkee ne nekkoo ci dëgg ñu bàyyi la ak sa combat wala sax ñu combattre la. Man bu état nekkul woon ci dëgg damay nangu presse bépp defandoo benn benn dank xeex ko.
Say.
Man mii sax ma bokk ci ñi koy ànd ak ñoom ñi leen di xeexle parce que def naa ko ba tàyyi. Mais bu fekkee ne tey Bougane dafa nekkul ci dëgg wala Madiambal daa nekkul ci dëgg, même ña fay liggéey ay employé, parce que yow war say employé ñu dagg leen impôt ñu jox la ko nga daal dem ne ko dëndiix wekk lekk wala nga def ko feneen ba fay ga jot fayoo ko, mais yow yàqal nga sa employé, war leen a versel IPRES, versel ñaata journaliste ñoo dem ba yegg yenn dayo yi jàngoro dal leen wala ñu toog tey te seen biñ xoolee IPRES versé luñ leen wala nangam ak nangam, parce que lan ki fi nekk da nga koo neex. Loolu noonu bu fekkee ne dañ ko am tey ñu bëgg a jël affaire yi di bluffer waxi Ousmane Sonko ju mu wax ne maanaam sàcc ñu baal la, sàccaat ñu baal la, loolu dootu fi amee. Loolu bu dee menace ba nit ñi naan ay jàppale presse bi comme ku mel ni te ñooñu moo leen cité nag mooy ñi ci ñi nga xam ne tey damay jàpp dañ ci trompé wu de bonne foi, tel que ku mel ni waaye sëñ bi borom Forum Civil Birahim Seck ak ñooñu, loolu dinaa leen ko jàppale idda.
Ibrahima Seck.
Mais dama jàpp ne dañu war a déglu Ousmane nag, parce que Ousmane wolof la doon wax. Ku déggul wolof bu baax mën naa la comprendre, waaye man saa wolof ñëwal ma tekki la nag li ngay wax.
Mais ça.
Parce que Ousmane, xaaral tuuti, Ousmane bi muy tàmbali dare Juan Branco, yow ak Sayid Larif ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci pays africain yi te dégguñu wolof, tey nag ngeen baal ma ndax cible bi maanaam dàkk gi li may dàkk mooy ñi ëpp ci Sénégal te ñooñu wolof lañ dégg te ñoom laay waxal. Du ñàkk nag yenn saa yi ma surxal ay baat. Ma léegi nag mu wax li mu wax ci wolof, tudd ay nit ne leen lu la neex bind. Booy bind bu ngeen demee ci seen article yi, code de la presse am na article bu leen wax lii ma leen di wax. Tey nga bind loo xam ne mën naa taal dëkk ci côté armée te ndekete ay feni kese la, amoo ci lu la leer. Buñ la waxee nga ne site sàngam laa ko jëlee, ah yow daal da ngay mën a jëlee ci. Xam nga li gën a doy lu gën a yomb mooy boo xoolee kooku boo ko doon topp tànki ba yegg doo ko gis, du exister. Mooy comme ni ñu defoon Ousmane Sonko, def ko Ousmane Sonko nag ku nekk ci opposition bi yomb na, parce que bu fekkee ne nekkul pouvoir bi dañoo fexe ba xoj yenn kii ba yoon doxalut yoon mën naa nekk, mais buñ nekkee fu yoon di doxee mais dañ la koy lijjantil. Buñ xoolee yow même loolu bu doon dëgg la tey, même bu doon dëgg la nga bind ko. Comme tey kaaw boo gisee nag Pape Alé la ñuy gën a jël exemple bi fi Pape Alé waxee nangam, mais Pape Alé ànd ak loolu mu waxoon dëgg la, ànd ak li mu doon dénoncé war na koo dénoncé, mais loolu nit ñëpp xam nañ ne rapport bi ça existe dëgg la, te pourtant bi mu ko waxee daa dem kaso. Journaliste dëggantaan sax lu mel noonu mën na ko xool xam ne loolu intérêt réewam la, te bu paree bu ko waxee dem kaso, mu wax ko pour dem kaso, wala mu wax ko pour bu xamee dañ koy rey mu wax ko dee, loolu damay d'accord.
Mu jël risque yi.
Mais loo xam ne ci ay feni kese la basé, ñu tegal la ko tey nga xam ne yow bi nga kii ba waruñ la woon a bàyyi, parce que débat bi tamit dafa am fu ko kii génnee Ousmane. Mooy réussir na ba li ñu waroon a ñëw ñu naan coowul diggante Ousmane la ak armée nangam muy nekk fulu, fexe na ba débat bi jóge foofu ñëwaat mu nekk entre presse bi ak Ousmane, même bu dul dëgg. Loolu réussir na ko. Pour man Ousmane c'est un bête, ku maanaam bête la ci communication pour man, voilà loolu.
Mën nañ wax.